Màggal guddib ganeem galaay, soññi ku ding mbokk ki waay, ñu jëf ci ngir nabi di waay, salli alayhi sallimi. Maa tànq naan ci kaasi leer yi Mustafa saa xol di buur, may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën gi xaasimi.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi waat fii ci kër sëriñ bi ci lu jëm ci wàccaayu bisub mawludu nabi. Ñu ko baaxoo di ko def nag su gàmm gi dëkk mëlee, bisub gàmm gi ak sax la ca topp, lépp rek dafa aju ci jagal bis bi. Waaye nag fu ñu masaan toll fii, section bi nga xam ni dafay jóge Louga day jébbal ab liggéeyam, ñuy section bu am pas-pas, section bu jàmbaare. Loolu yi tamit muy liggéey boo nga xamante ni bu matale la, te ñuy sàkku ñaan it ci sëñ bi ginnaaw ba ñu ko nuyoo ba pare, jaarale ko ci sëriñ Amar Diagne, xalifa sëriñ Mbay Diagne, nuyu itam sëriñ Mor Diagne xadimul asnal xadim mi nga xam ni moom mooy jëwriñu daayira bi section wu Louga ci njiital Góora Diop, mu ànd nag ak waa section bépp. Tey moom ñi nu ci ràññee Cheikh Diop la ak Fallou ak Baye Serigne, waaye ñu ànd ak Maam Faati. Génne woon ci biir liggéeyu gàmmu gi lu bari dana ci jóg. Kon ñooñu ay jàmbaar lañ te ñu miin daayira bi itam. Kon sëñ bi ñii de ak ñaaxaate la, ndaxte ñoom seen jëf ji fu ko waay gisee dana la soññ ci yow tamit nga def ne ñoom, ndaxte lii rek lañ soxla. Dara nag taxul ñu di ko def lu dul fësal seenu jaamu yàlla, fësal seen bëgg Sëriñ Tuuba, waaye tamit fësal seenu bëgg ëtt bu sell bii nga xam ni moom mooy ëttub Maam Njaga Fatim Jaañ. Ñu mat a ñaanal a ngi nii, ndaxte ñii de lii ñu def sax soo ko xoolee ci seen xar kanam yi da ngay xamante ni seen asaka yéene rek moom moo ñëw. Waaye bu ñu fi yàlla bàyyee day danañ xam ni ñii seen yéene mat na sëkk. Kon nañ leen ñaanal ñu gudd fant ànd ak wér, nañ ñaanal yàlla may leen xéewal gu saawaan baawaan ba li nga xam ni moom la ñu bëgg ci dayo bis bii, bis bi àgg ko te ñëpp fekkee. Waaye nag du tee rek ñu jox leen kàddu ñoom itamit ñu wax seen gis-gis, ndaxte itam ni mu ko waxee rek am ñaaxaate la, te soxla nan fu waay mën a toll ci àdduna nga xam ni tamit guddi gii ñi ngi koy màggal fii ci Njaañ, te itamit am na ci loo nga xamante ni war na la ci ngay ku bokk Njaañ wala ku safoo Njaañ wala rek ku xam ku dëkk Njaañ. Kon sëñ Gora, du ñu def lu dul jox la kàddu gi la bàyyi sëriñ, su ko defee yow tamit nga sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ bi ñu ngi leen ziare, di sàkk saw ñaan, di leen ñaanal ñu yàgg la fay fekk te yàlla may la ak wér te yàlla mottali yéen yëpp rek ba liggéey bi sa liggéey maam bi nga àggale ko fa kawe sa njort. Te tamit di sàkk saw nga ñaan sunu waajur yi ak soxna yi ñu àndal, ñoom ay borom Pastef lañ. Daayira bi daal démb lañ ko dajee sa kër ga, wante moom nit ñi kii bi ñu wante am na Pastef daal ba lan daa andi nañ ko, am nañ yéen tamit andi lu ko ëpp, ndax moom amuñu lu dul Njaañ, amuñu lu dul Njaañ, ndax ñun yéen suñu lépp daal. Te di leen ñaanal te ngeen dool ñu di ñu ñaanal tamit. Waaw, dëgg moom sëñ Mass moom wax ji moom matale na, rafet na, jërëjëf, bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi Ziar mbokk yi fi teew yëpp ci turu Sëriñ Amar Diagne mi xalifa Alxaaji Mbay Diagne, nga xam ne lii ñu tax a daje fii muy màggal juddu Yonent sallallahu alayhi wasallam, way juram la Njaañ gépp xamoon mu daan ko taxawe ba mu fi jógee bàyyi ko ci ay loxoom ba tey jii mësta soxe. Mu ànd koog sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la bokkal Njaga Fatim gépp, ku ci mel ne sunu baay Sëriñ Njaga Jaañ al imam, ku ci mel ne sunu baay Sëriñ Mor Jaañ ak mboolem mbokk yi fi nekk yëpp rek. Ba Yàlla def nu itam nu màgg ci seen kanam fekk fi bis bii, ñu itam ñu am yéene sof ci seen jëf ja. Def naa loolu ñun ñëpp am nañ ci xam-xam, muy jëf joo xam nag bañ koy tàmbali ànd ko ak yéen ñii, muy góor jëm mi ak ndem si Yàlla sa Mbay Jéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kenn ku ne xam na ne booba gàmmu Njaañ am na nu meloon, waaye nag ñu boole suñu pas-pas ak suñu yéene takk jéego yi ñu ci dox ba ñu ko jot ki may ak yéen, def naa xam nañ ko mu yaatu lool ba tey gàmm ak si fii ba fenn fa nit di fa jóge ñëw di ñëw gàmmu Njaañ. Kon loolu gàcce nga la may yéen. Moo tax fu gàmmu Njaañ mën a toll waa Louga faaw ñu leen bàyyi xel. Loolu ay jëf la woon yoo xam ne démb la du tey, rawatina nag ñu ànd ko ay jàmbaar yoo xam ne dañ ñoo jiitu ji leen yóbbante ak cant ci mboolem bokk yi nekk Louga, di leen soññaatit ci bis bii nii, xam ne nii ngeen ci taxawee rek noonu lañ ci war a taxawee. Li leen waxoon nag dayal gàmm gi nag moom ñu yéen miin nañ leen, miin ngeen ko, xam na leen, xam ngeen ko. Kon mi ngi leen di ñaanal Yàlla boo leen defal tawfiix ba bis bii nu dëgmal nga xam ne ay njëriñ kese la ak i xéwal, Yàlla daf ñu dugg ci jàmm génn ci jàmm. Te képp koo xam ne séq nga ab jéego ñëw mbaa nga yëkkati sa alal def ko ci te Yàlla rek a tax, suñu borom wan la ci lu kawe sa njort. Ñu ngi ñaan daal li Yàlla digge ci gàmm, ku yëkkati ab dërëm def ko ci gàmm, waaye wala ku ca bernde wala ku ca tudd Yàlla maa nga jàng ca yiw yooyu yëpp Yàlla bu na ci kenn ëppale. Ndax nee naa bis la boo xam ne nit mën na caa jóge addunaam defaru, alaxiraam defaru, saaxiram defaru, baatinam defaru. Comme sëriñ bi loolu na ngeen nu ko ci faggul, ndax xam na ne ñun moom jéem lañ mën ak sabab, waaye lépp lu ñu am ci seen barke lañ koy amee, ci seen ñaan lañ koy amee. Kon ñu ngi naan bis bi Yàlla bu ci yaakaar kenn tas, Yàlla nañ ko dajewaat déwén te defe ko nu sedd suñu xol. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Xëy na kàddu yi yëkkati ga day lu mënta ñàkk, waaye sëñ bi laa nee noon jëf moom bu feeñee wax dootu am solo, te ñun ñëpp foofu la nekk. Li góor a wax daanaka fii ne bu ñu ñëwoon rek jox ko sëñ bi, mu jox ko murid ñu def ko ci gàmm gi, kenn ku ne dem sa yoon, doy nañu sëkk. Waaye nag day yëf yoo xam ne mbooloo dañ ko séq, jamono yi toll foofu. Gannaaw nag jëf ji maanaam jamono jox nañu loo xam ne ñañ ko àndoon mën na toog fi nekk toog di xam ne jëf ji agsi na, di dégg itam cant yi bokk ak ñoom, su boobaa yaatal gi wàññiwu ci dara, loolu lañ ci jublu, waaye pëstef rek moo ci am solo. Kon jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ bi xam naa nga boole ñu dolli ay ñaan rek, yaa jublu nag ci liggéey bi incha allah.
Teewe te at mu ñëw dàq ma nga xam ne moom dana weesu, te luñ ci def it ki tax nu di ko ci def mu gën ci def sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mbay Jaañ mi nga xam ne moo ko nàmpatal fii ci dara nu di ko ànd ak moom ba gisatuñ ko nekk. Kon su ngeen jógee tey ji yéen ñi di ko ànd ak noonu, maanaam day dalal sunu xel, xam ne sunu gannaaw it day fekk yéen ngeen di ko yor ba di ko ànd ak sunuy sët. Yàlla na jëm kanam te barkeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo tax ñuy màggal bis bi. Maa ngi koy wax gone neen màggal gi, màggal yi de bari na lool, waaye goog ren gii de moom dafa dajeek tawféex, ndax guddi 12 lañu wax, waaye nag goog ren gii de daa dajeek gam ko defoon muy altine. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa Mbakke, lépp loo xam ne sunu borom dana ko ci fay ci jaam ci ku màggal bis bu tedd bii, Yàlla bu nu ci kenn ëppale, te dara bañ caa dog ci barkeb Sëriñ Tuubaa Mbakke. Ñu ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax jamono ji xat na xat na goo xam ne kenn koo gis rek mu bàyyi ko fi barab, na nga jàpp ne mbooloo la, ndax mbooloo la bàyyi ci gannaaw. Rawatina ñoom ñi nga xam ne jógeelu ab dëkk boo fa nekkee ba am fay wëlër ak i xarit, lu mat fukki gàmmu am fa. Ah, allah kuliyaan nga ne mënumaa bañ a dem Njaañ, waaye du tey foofu am na fa gàmmu yoo xam ne mënoo fa bañ a dem, da nga fa dem bëccëg baa nga dem fa guddi, ndax dëkkandoo dañ ne jàmm ci gën rek. Kon nag noo ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg taxawu te.
Am ci ngërëmal Serigne Touba ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Mbaye Diagne ci barke Serigne Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ngeen nuyu bokki Louga yëpp rek, xamal leen daal seen jëf ak si na te mel ni ko Maar waxee rek, loo xam ne bañ koy tàmbali booba seen bàyyi Mamour Dieng mi ngeen daan àndal, booba day ànd ak yéen di ànd ak gor yi ndaw, waaye mu ne mu sax ca loolee di ci ànd ak yéen, di ci ànd ak yéen ba bañ dëgër. Kon tey buñ demee ba mu fi jógee ba léegi tey jii leen seen jotaay bii de lu nu ci am rek Yàlla dana ko ci fay. Waaw, Yàlla noonu lay def. Nit ki nga xam ne moo fi defee nekkatut yaafu si yóbbu ko, nun ñii fi des jàmbaar bàyyiwuñu fi. Waaye nag la nga doon def nag ba nekkatoo fi te loola di continuer, luñ ca def yool ba dala fay fekk. Yàlla na ko Yàlla fayal mag ñi fi jógoon, ku mel ne Mbay Jéey mi nga xam ne mooy ku ne xam ne ku ci daan sonn la lool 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 lool. Saa bu ngeen masaana jóg fii mooy yore kàddu gi. Da bi ngeen toogee rek man sama àdduna sëpp dafa xaw a tukki ci kër, waaye nag donte ku ñuy fàttaliko rek Yàlla nañ ko fàttalikoo lu baax. Waaw, donte ku ñuy fàttalikoo ci gannaawam la mu fi doon def, Yàlla na fekk muy lu baax rek. Kon Yàlla na Yàlla jéggal leen ñoom ñooñee, tabbal leen ci àjjana, te yool bi yool bii nga xam ne noo ko doon ànd Yàlla di leen fay ci yool boobu ci barke Sëriñ Tuubaa. Ok, baax na, jërë ngeen jëf.